Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor. Juróom benni rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci izaa jaa benn yoon ak lixlaas 35 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko nangul ak julleem ak kooram, te lépp lu mu masa def ci ay ñaawteef dees na ko soppi ay yiw, te araf wu ci nekk dees na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ci aljana, mel ni it ku leel mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.